Le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Alburax du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale. Ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. En route vers le 13 avril, ci diggante ki nga xamante ni kon ni ma waxee rek, yéen a ma ko gënoon a yàkkamti. Mu nekk combat boo xamante ni avant ñu koy taxawal dafa jaay boppam. Combat la boo xamante ni ñaari mbër yi ay ndaanaan lañ, ay jinne ay jinne lañu. Ñaari mbër yi nekk ñoo xamante ni ils sont très très techniques. Mu nekk journée boo xamante ni nag Ndiaye Production moom moo tëgg loolu, muy le 13 avril. Combat bi un grand combat boo xamante ni dafay tëggoon Prince de l'arène Mor Kankang jël ko. Mais bii nii am na bu ñu leen di indil bu bees tàq nag, comme que nag présentation la. Mbokk yi, Ama bu Yarax la ak ki nga xamante ni moom mooy Dame Junior. Dañ leen di bàyyi ñu nuyoog mbokk internet yu leen suivre à travers Kewel Info, ndax instant bi gars yëpp ñu ngi déglu ci ñaari xale yi lan la ñu war a mën a joxe. Maa ngi lay ziar.
Waaw, onze billah, bismillah, inna wala yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jërëjëfe sëñ Fallou, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Di ko wax maam Fallou ba muy juróom ñaari yoon fu ñu mës a nekk wala suñ nga ñu. Waaw, sant yàlla rek ba leneen daw.
Dame Junior, mbokk yi, moom moo nuyoo, nekk écurie Walfadjri. Ci loolu ñu bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Ama bu Yaraax, nekk écurie Yaraax. Kon li may wax rek, mu nekk ndaanaan boo xamante ne moom ñu nekk ci ginnaawam dafa bari. Mu jógee ci ki nga xamante ni moom mooy Naaru Sokaas, kii jógee ci ki nga xamante ne moom mooy Yile Baba. Combat bi kenn du ko laam-laamee, ay xale lañ te am na fu ñu teg seen bët. Ama, maa ngi ziar.
Fatma, ginnaaw bi ma sant yàlla, julli si yoon bi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Sëriñ Modou Fall, yàlla yàlla yokki leeram, sant sama sëriñ Sëriñ Fall, yàlla yàlla guddalu fanam, di ziar mbokki Baye Fall yëpp, mbokki taalibe yi, di ziar ñëpp, sama mbokki sikorien yi, di woo ñëpp, xam nga, di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di bëggee sama DC Gora Malick Ba, ñi ma àndal Kër Lion, Aba Babacar, Mam Saliou, di leen bëggee, Khadim Anta, Sentel Junior, Fallou Ndiaye promoteur, ñi fi nekk ñëpp, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di bëggee yaraax gi ma jógee, di ziar waa yaraax cat ba cat, di ziar waa Bool Bool gi ma jógee, di ziar waa Bool bu baax a baax a baax, di ko dalee Khombole, Nduuf, Ndengleer, Ngéen, Jokkul, Mbewaan, Mbarjaak, xam nga 37 villages yi ma limbee damay juum. Leen bëggee, leen ziar, di nuyu ñëpp, di la bëggee, di la ziar.
Nuyoo bi am na solo, mais Ama de day nuyoo di balancé wu. Xaw ma nag adversaire bii mu gis moo tax muy wane boppam, waaye en tout cas daal ñaari mbëri noir fumé lañ maye. Xaw ma dañoo regalante, waaye ak lu mënti xew, tonto Yande ñu ngi koy nuyu mooy bu baax a baax, ndax chaque jour mi ñuy assisté, ah macha Allah, di ko ñaanal jàmm mu yàgg ñoo assisté ak le promoteur numéro 1 bi nga xamante ni macha Allah buy taxawal combat du gumba, day xool ak ñaari bëtam yi. Kon ni ñu koy waxee rek, du nuyu nag équipe bu Kewel Info bi yëpp ak Malick, ah borom Yarax, sama chéri bi, du nuyu DG bi, ah du nuyu nag petit dame. Nee na kañ laay seet si Dame Junior, léegi ñun ñoo tëgg combat bi, dinaa ko jël si. Mais Dame, da nga jóge ci la baaba ki jóge ci Naaru Sokaas, combat bi dañ ne Ama ak Dame Junior, mu nekk combat boo xam te ni sax est-ce que yéen ñaar, yow jàppoon nga ne yéen ñaar di ngeen bëre léegi léegi, ndax booy bi dafa lu ko ñuur?
Waaw, sant yàlla, man de gaan si làmb laa nekk, te dama ne jàmbaar yëpp laa bëgg a daan, te bu soobee yàlla dinaa daan jàmbaar yëpp.
Mais est-ce que jàmbaar yi nga doon bëreek ak jàmbaar bi amul différence?
Waaw, bëre de moom lux mbóot la rek, ndax dañuy jóge di dem tournoi, di fa fekk yeneen mbër, du ñu xam seeni forte, dañuy ñëw bëre. Làmb moom mooy loolu noonu, te léegi làmb arène daa neex. Da ngay seetaan sa waay ba 4 heures du matin wala ba 5 heures, mooy loolu.
Mais da nga jël affiche bi dafa génn, ñu ne Dame Junior mi ngi soog a am combat. Xaarim Anta Seck, le grand coordinateur, ñu ngi koy nuyu mooy bu baax a baax a baax. Am na lu mu wax sànq ci combat bi, mais dinaa si ñëw. Da nga jël ñu ne Dame mi ngi soog a am combat.
Waaw, bii mooy sama 12e combat arène de. Ñi ma mës a bëreel ñëpp dañ naan waa Dame ngi doog am combat. Te moom man loolu laay wër.
Waaw, billaay wallaay, Géejawaay la ma dëkkee de. Booy cabala fa galaa fa cee fa capit njër kese.
Man daal loo neex moom mooy dafa am inspiration, day bëre di indi inspiration, day daan di am inspiration, mais Ama.
Fall, man di profité sama boy yi nekk 100 mètres ak Camp Pénal, maa ngi di bëgg bu baax, leen ñaanal fu ñu nekk. Xam nga Yàlla caabi nekk seen kanam ba ñu joxe seen soxla yi. Ki si mel ni ndaa Sidi Fall dem ñu ngi déggante. Xam nga ki si mel ni ñoom Ousmane, ñoom booy ay baylaat, ay naana, sama booy ak Pa Cissé, sama booy bi sama combat yi passé nañ ko téye. Wallaahi atte ko ñaari yoon, war koo attewaat nii mooy loolu. Di bëggee waa Camp Pénal bi 100 mètres bi ñëpp, maa leen di bëggee, leen ñaanal jàmm ak gudd fan. Parce que amaana sama 13 booy ña ngi fa. Wallaahi te defuñu waxuñu. Samay combat leen téye te booy dañuy sonn si man suba ak ngoon, parce que maam Seere Fall. Xam nga leen ñaanal, xam nga autorité yi ñu jéem a xam nga xoolaat affaire yi quoi. Ndax booy mooy loolu quoi, ñu jaawale ñu def ak ñu defut duñu benn quoi. Gis boo xam defut dara, xam nga ñu téye ko si loo xamante ni amaan na ñu téye ay mandat dépôt yoo xamante ni amaan na mooy loolu quoi. Xam nga atteew ñu leen, bàyyiwu ñu leen. Te bëgg xam nga gars yi xool si quoi, ñu atte booy kenn ku ne xam li ngay tëdd. Xam nga ñu teel a mandat dépôt ngay tëdd te xamoo kañ lay atte, loolu dafa metti. Waaw, di bëgg sama mbokki bawol bawol yi. Daam li ma mbapat jël ko, li ma jël si ay nag daam du ko jël. Man damaa final fii nii 3 millions yi jël naa ko ñaata yoon? 4 fois. Fallou Ndiaye ñaata yoon laa la wax ne la jël naay nag. Mbapat jaaxaluma.
Man nag digoon nga ma nag.
Daam nee naa ko maa dàq mbapat fuuf, man waxi mbapat dama ko jël teg ko ne. Samay mbokk Tony Junior bi ngay dégg nii ñaari yoon nañ finaalu Ngunjaan maam da may déglu, dama defal ndànk, defal ndànk.
Mais nag mbapat nag ak lutte avec frappe nag daa am différence Ama nag ah.
Ñaari yoon nañ finaalu, boo duggee si YouTube bi boo tapé da nga koy gis. Yaa ngi ne Jacob Balde fii laa ko mbot barki Demba Ndiaye sa kanam. Bi may finaalu teere gaar gi maam ñoo demi final laa ko, quart de finale laa ko daan.
Sama xel ñaaw na.
Si yaa ngi dégg kii waxi mbapat ma bëgg mu jël teg ko ne.
Sama xel ñaaw na.
Loolu moom na ko tegee ne ay wàllum bëree fooyam bëree bu dee fooy ma li ma si def xaaj bi du ko si def.
Ah.
Barke maam Seera Fall. Danaa ko man taalibe laa, Baay Fall laa, te damaa ñëw ne du ma wax.
Kon bàyyi woo xel ci kii daal.
Xam nga da non da nga may déglu, làmb la, làmb la.
Ah. Waaw.
Man sama génération si làmb barke maam Seera Fall maa si mën. Yàlla xam na ko, barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Mais nan nga ci mën a te bëre goog Dame Junior?
Am di Moussa Fall sama sëriñ xam na ko. Booy maa leen mën te ñoo mag fuuf. Daam mag la.
Yéen ñaar ku dàq foo mi?
Daam nee naa la daa yey mbuus mënu am doole. Daam bi muy bëre fee ne combat bi mu doon bi muy bëre fee stade, wallaahi mi ngi nii. Bi jeex jàmm di bëre Ibou Afia boobu mooy sama premier combat arène. Ñi bu ñuy bëree bëreewu ma. Man arène nationale laa bëree samay combat barke Alxuraanu Karim. Ma ñëw enchaîné fa samay 10 combats yi gaaw. Année bi ma ñëw bëre 4 combats 4 victoire, beneen année bi ma ñëwaat defaat noonu. Yaa ngi dégg? Man jàmbaar laa, man nekkuma mbër moo xam ne dañ koy kutu katal.
Benn defoo
Man damaa yàgg a dem si mbapat. Kii damay jox passe 2000 ne ma boo ñibbi si sama yoon néew si, boo demee mooy loolu.
mais waxal ci kii
Barke Alxuraanu Karim. Bu ko defee xaw may jaayante ba ma koy woo kar booy final naa ba jël naa nag wi. Xam nga loolu yombul quoi. Man bëre yéemu.
Daam nag sama xel ñaaw na de daam, sama xel ñaaw na trop li mu fi expliqué nii. Ay Jacob Balde, ay Tony, ah Xaadim sa xel ñaaw.
Waaw. Bilaay. Non, Ama champion la, ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na nag yi gën a yokku. Yaa ngi sib.
Waaw.
Ndam yi gën a yokku. Yaa ngi sib. Li nga daan jël bi te ren yàlla nga jël déwén lu ko ëpp.
Ah.
Loolu rek lañ koy ñaanal de.
Mais bii du yooyu daa mel de.
Waaw, xanaa déggoo li ma la wax. Man la mët.
Yow la mët.
Am na yoo xam ne soccoo fiiru courant moo ko gënal.
Looy wax ni?
Rax si doole ma ne la man la jantal ndoo. Xam nga luy jantal ndoo?
Xaw ma ko kay.
Fii nda la xaatee bi la Ama. Géejawaay laay bàyyeekoo.
Ay waay lii la.
Ama.
Waaw
Ku jox ku wax jox moroom quoi.
mais nag non déedéet.
Duñu xuloo, duñu def lenn. Xam nga démb dama gis benn vidéo muy wax di saaga, di dagg ay saaga.
Waaw.
Man Baay Faal laa de. Man fa ma yaroo laa, moo tax ñi xam na li ma wax bu baax.
Mais est-ce que tamit bëggoon da ngaa bëggoon a delloo avance bi?
Damaa yaroo Bawol mag yaraax.
Xam naa moo tax mu lay convaincre.
Da nga may déglu, demewul noonu, da may déglu. Ay problème mu kese la woon rek.
Waaw non contrat mais waaw.
Du question delloo da nga yooyu du ma si débat instant toni mooy loolu.
Waaw.
Daam si ñoom li ma def si laam defu ko. Xëy na moom ma njëkk a bëri na, waaye li ma def si laam defu ko.
Def ko. Mais foo teg loolu Ama?
Wallaahi du caaxaan. Moom bu liiree commentaire am ay booyam sax xam nga wax yow combat bi mooy loolu. Man 10 combat bi mooy sama 11e combat.
Ñaata victoire?
Maam bokkuñu. Man samay 12 combat 3 ans yi laa ko bëri.
Ok.
Nee naa la jeex jeex Siteu bu anti bi muy bëree ak kii laay bëri sama premier combat, kooku wax du ko gëm. Bi muy bëree spécial.
Mais lu la boole kii? Ama lan moo la boole Dame Junior?
Daam xamuma de, wallaahi xamuma. Te naa ko yooyu muy def booy ak man duñ benn de.
Mais boobu ah day këpp yelwaan de.
Man mooy loolu de. Man taalibe laa, man loo ma jaay lu taalibe ñaayoo ma lu ma amal sens, barke Alxuraanu Karim.
Mais Ama Dame
Bo xanaa déggoo daam bi dama koy wax affaire bu ko wàññiwut du am doole, il faut mu wàññi ko.
yan affaire lay wàññi?
Non, xam na li ma koy wax bu baax.
Non bàyyi ba mais Dame booy bi dalaa xam daa mel.
Waaw, man da yow. Waaw, sant Yàlla rek. Li mu fi wax yëpp dégg nañ ko.
Waaw.
Làmb lañ nekk man ak moom. Dinaa nekk fii naan ko mademoiselle je t'aime, fais-moi une câlin.
Ay monsieur.
Non, si làmb lañ nekk, bu jeexee nag jeex na.
Ah.
Yaa ngi dégg, man Baye Fall laa. Ama bu la mettee ba tuuse la loolu maa ngi jéggalu bu wér.
Nga ne ko bu la méttee.
Yaa ngi dégg, Man dégg nga.
Ah.
Xam nga man
Làmb moom dangay xaar lépp.
Ma wax la làmb ñii ni ñu nekk nii.
Waaw, xoolal caméra bi.
Man suñu nee su ma jëlee avance laay commencé làmb.
Waaye jox
Sequma ak mbër. Man Mazel.
wàcc naa si kaamil barke Alxuraanu Karim.
yéen ñaar ku dàq bëre?
Waaw, moom ay qualité am rek la xam, comme li mu wax noonu naan ay yi ngay jël ak nangam. Man Fall rey nit rek laay bañ, ndax loolu sama digganteeg nit la. Mais lu doon sama digganteeg Yàlla sunu borom, loolu man ak moom la.
Mais daam man xàmmeetuma la de, xàmmeetuma la de.
Yaa ngi dégg? E man la mët.
No booy bi taxaw naa la maa la dàq bëre naa nga toog naan lu jege Yàlla suñu borom ay nii naa déedéet daam man xàmmeetuma la.
Waaw, mais tamit ku jël ay décision am ba nit waaw maa la dàq bëre, da nga koy bàyyi ak loolu.
Waaye loo si tontu? Yow kii moo la dàq bëre, dama gis yow li ngay bëre ci arène nationale,
Mais damaa xam ne fii kat mënuñu fee bëre. Arène nationale nag la ñuy jaayante ba xam moom moo ma dàq bëre wala maa ko dàq bëre.
mais li ngay bëre waaw. Ay ndax
Waaw, foofu noonu la jaayante bi kii.
ok waaw.
Bërë da
Daam da may déglu moo la ñaari baat,
Wuy yaay fi na beer yi waaw,
bërë wuy ma,
da may déglu, da may déglu ma
fi na beer yi de
dama lay wax,
yooyu ngay daw.
daam, fi na beer yi rek nga jox ko mu wax waaw.
may ko mu wax, jox ko mu wax ba pare.
Daam yi muy daw barke maam Seera Fall jaaxaluma.
Jaam lan lay daw?
Nee naa ko man loo ma ñoo dugg te ñoo di woo ma ak taalibe, ñoo di woo ma lu ma yéem. Est-ce que yaa may dégg?
Ki am na bëre bu la jaaxal.
Man Baye Fall laa, man ñi ma dëkkal la xaa déggoo yaraax cat ba cat maa ko moom, maa fay DG bi, maa fay capitaine bi, ni mënu si dara.
Waaw waaw
Est-ce que yaa ngi dégg? Booy li ñuy dund ni jaaxaluma. Nee naa la dund affaire bandit amul njariñ. Man sama yaay dafa ma toll la moo tax bëgg moom muy am pression si man, baa muy gis may dund yenn yi, baa may ñoddi yenn yi, maire bi di gis boppam.
d'accord. Mais nag daam li mu la wax nag déedéet man nag yaa ma bu ma taalif nag yow doo wax si combat bi, doo wax si daam yow kañ nga mel nii?
Yaa da nga may déglu, déglu ma, da nga may déglu. Daam nee naa la daam maa ko gën a nekk xale, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko gën a ñeme, maa ko dàq xeex. Kon moom man sens nam si làmb ji lu wax ju bari jox ko mu wax.
Ban sens nga am ci làmb ji? Loolu moom duma ko
Ah, nee na wax ju bari, kon kaa ñu wax. Maa ngi nuyu waa Harlem, di nuyu waa Radewe.
te man daam daam bu leen ma rus lool, daam bu leen ma rus lool daam, ndax tey Ama bu Yaraax bu jàkkaarloog yow ne la amoo dara ci combat bi, amoo ci benn sens, wax rek nga ci am.
Yaa ngi dégg? La
Mais daam wax dëgg Yàlla daam nag bu ma rus lool, il faut que daam tontul ma kii.
non, damaa xam ne man du ma booy yi. Nee naa la ñii dañoo dugg ci làmb ne man sokola laay bëreel, mayonnaise, beurre pot.
Waaw waaw yow looy bëreel?
Man Fall doxewu ma noonu. Man Fall bii mooy sama 12e combat laa la wax. Xoolal samay palmarès.
Daam bokkuñu adversaire bëre.
Ñi gën a xaat ci làmb yi ji laa bëreel.
Daam
Ñi
Ii booy bi xaat na,
bokkuñu
gën a xaat laa la wax.
booy bi saf na de.
Non, Ama mi daf maa xamul ku waa man bërëb bi déggoo li ma la comme li mu wax rek.
parce que maam Seera
Waaw
Nee naa bu ñu génne woon ay at fii sax kii day perte. Xam nga ni kii bu dee wax maa ko dàq wax foop.
man du ma
Tey jaayante wuñ sax ay wax.
Mais moom waxu làmb lay wax, mais daam nag wax dëgg Yàlla man daam man kii waxu làmb la lay wax nga may ay mayonnaise sax ay
waxu laam laa lay wax de, li ngay wax man li may wax du benn.
Waaw, mais damaa xam ne waxul làmb gaan nga ni Dame Junior yaa ko dàq bëre.
soxla waaw moo ma jaaxal
Waaye kon mooy
Maa la doole.
tontu ci loolu.
loolu, waaye ah am na yoo xam ne nii mooy loolu.
Daam paa la.
Doole da nga koy dem doole looy
Daam paa la.
Nga la nekkee pa
Daam barke maam Seera
boo may wax
kii jàpp
Fall.
ay ree da nga koy
booy di leen guddi nga naan
Daam du paa, daam daa mën am doole.
jàpp. Waaye man bërëb bi déggulom buñ tegoon fii suñuy carte d'identité day bàyyi.
War na Sëriñ Bamba.
mais wax ma loolu, mais nan la la yabee booy yab na la de.
Déggoo li ma la Ama mi tey dama koy ganale. Tey mu ngi biir, mu
Man bugguma ganale de,
Daam du
ngi biir, tey
man bugguma
ganale ndax xam naa ne bu la rawee tey du wax ak man.
mu ngi biir Géejawaay.
ma ne ah kon li mu nekk yow a tax kon daam yow booy bi nee na bu doon ñeneen ñi mais tey li mu nekk Ama tax.
Wax ji bu tey bu rawee nii du wax ak man.
Waaw, Ama de boy, man dama doon wër rek ci wax, mais daj naa ndekete Ama moom mooy loolu noonu. Bay déggoo li ma la.
Mais daam nag, mais daam ci côté làmb ji nag techniquement moom daf la défier ne moo la dàq lépp.
Waaw,
Te man daam bi ma doon gis mu bëre gi la baaba daam bi ma gis mu bëre ñeneen ak ñeneen te côté technique bi mu leen woon bëre ak ñoom tey Ama bu Yaraax défier la nga mel ne kuru
du xam nga loolu yow moom mu wax loolu, xëj na li muy bëreeg man la.
Daam bëre ak man duñ benn de.
du ban différence la am,
Barke maam Seera Fall li ñu daam bëre ak man duñ benn.
ban différence la am
Daam ñu bëree kan moo si dansé, kan moo si mën a bëre? Wax ma.
daam?
Moom naaru sokaas combat bi passé sax naaru sokaas daanuwul sax.
Waaye naaru sokaas yow naaru sokaas man de combat naaru sokaas, sama combat naaru sokaas
Waaw
Sa
dama ko jël teg ko
bokk palmarès
moromu papa ngay
nee.
moom ne
sàcc ay coups yoo xam ne nii du ko yan te daaneloo ko.
mais moom naar sokaas ba ko
Ama doo jàmbaar, wax naa la ko nag.
doo jàmm ah
Daam
Instant yaa ngi dellu nag, maa ngi ne pat.
Tuuba Mbàkke man nee naa la man daam eggoo ma fii sama cat weeyi eggoo ma fa.
Dégg li ma la wax?
Xam nga tax li nga ñoddi maa la ko ëppale fuuf tee ko nii te du ma si wax. Barke maam Seera Fall la wax. Sëriñ Fall sama sëriñ xam na ko te du ma gën ci ay caaxaan.
bu bëree ah
Kii nga daam kañ la isam toni wax mënut a ñàkk.
su bëree ah
Nee naa ko tey bu la rawee signature ba ma gisee di nga xam ne Ama mi wax tey jox daam ma nee naa la cinq ma la limoon sànq moo ne si man.
mais su bëree laa la wax ah su xeexee waaw ah ah mais su xeexee dóor bu mu tëdd fa laa xew de.
Maa ko dàq bëre, maa ko doole, maa ko gën a nekk xale, maa ko gën a ñeme, maa ko dàq xeex. Loolu ko wax kay jeex na. Kan man nee naa la daam man damay tàq de. Man gaz laa bu ma nee bëm rek damay jóg. Ma explosé baax ma si kenn.
Daam kii bu explosé sa kaw
Ah, ñun de gaan ay congélateur la ñuy doxee. Ñun moom gaan ku tàq yéemuñu, ndax gis nañ bu ne comme fi mu njëkkee sànq rek.
ay ko
Maa ngi nuyu sam booy nekk si biir, xam nga, di nuyu waa Géejawaay gi yëpp kulihum sama gaay. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon rek, kii ni wanaa dong muy nekk fii di wax nii di mooy loolu. Xam nga lan laay wax waa Géejawaay yëpp. Ah, Balla Gaye sax bii baa dañ lay woowati sax quoi. Waaw, ndax nee nañ la ñun ay Duñu ay tarkindaa, ay targalees lañ. Te loolu pire la si ñun Géejawaay lañ dëkkee. Ñu ngi woo Balla Gaye si combat bi. Yow yaay sunu dooleel Géejawaay, ñëwal nga dooleel ñu. Lii damaa bëgg nga dagal ma ko, dugalal ma ko. Yaa ngi dégg?
Dama ko koy envoyé.
Noonu la demee. Di woo waa Géejawaay yëpp. Fépp ku targalees nekk, ku jàpp ni doomu Géejawaay nga, deretu Géejawaay di daw sa yaram, ñëwal jàppale Dame Junior.
Waaw, tarkalees mooy la.
Boo pa yow xam nga rek jigéen nga yow, boobu yaa ngi fowee ay ooyoog yooyu, mais pas taalibe boo ko defee di nga xam ay targalees ak ñoom seen. Yaa ngi sib. Maa ngi woo waa Géejawaay yëpp. Di ma woo sama maam booy. Maam bii mooy tànk góos bi, dégg nga?
Ban mooy tànk droite bi?
Du côté benee ndax bëri daa xaw a naqari. Dégg nga, bii mooy tànk góosam bi.
Tànk gauche bi teg.
Waaw, noonu la demee. Maa ngi sant ñëpp.
Mais daam yow doo wax kii lim la defee ci côté bëre.
Di gërëm ñëpp. Kii man ak moom defee ba ca arène ba la.
Mais la mais moom neen dalay dóor ba nga tëdd.
Man bu dee wax xam nga ni maa ko dàq si àdduna. Maa ngi wër waa Géejawaay yëpp di leen woowati. Fallou Ndiaye, ñu ngi kontaan ci yow di la bëggee ndax yaa ngi jàppale jeunes yi nice. Yaa ngi dégg.
Bi may sa ñaata combat mu tëgg la.
Ñun Fall bii mooy kii bëre tëggal na ma lu mat 5 ba 6.
Lu bari, dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg. Ñun bàyyi xam nga bu dul woon làmb mënoon nañ dem di defi leneen wala ay yeneen business. Donte la ay borom jom lañ, dañuy liggéey di dem jëli ji di ñëw, mooy loolu noonu. Mais xam nga làmba tax waa ñu bàyyi yu bëri. Kon moom mi ñuy dooleel na ko waaw àdduna dooleel.
Macha Allah.
État ak lu mën a jàpp, sponsor ak lu si mën a jàpp na ñëw dooleel Fallou Ndiaye, ndax xam nga xale yëpp lay jàppale di leen tëggal combat bañ ñu defi ji leneen.
Waaw, woo leen sponsor yi, waaw.
Maa ngi nuyu nag waa Géejawaay yëpp, di nuyu waa Walf.
Noo koy daane doo
Xam nga daa am lu ma dégg mu wax mu ni seen sunu écurie kenn mënu ma faa daan.
waaw.
Ma ne ko sunu écurie Mame Balla top 5 fa nee da nga kaa fàtte. Ay X9, ay caatu Harlem, ay Balañ fils de Gora ñoo fa nere. Te yow sa écurie foofu xam nga X9 yow.
Nee na nga laaj ko X9.
Boo eggee kii xam na boo demee ne ko X9 Ama bu Yaraax fan ngeen daan daje, yemal foofu da nga may déglu, loolu du ma si wax, loolu du sama tontu.
X9 moom mënoo ko yëngal. X9 mënoo ko
Waaw.
X9 boo
X9 mënoo ko yëngal.
Kon X9 naa la jël si nga tontu.
Ma yow ban boo ma bàyyi X9 dina tontante kii doo ma wax leneen bàyyi wuy ma.
Waaw, nee na xam na ko. Doo ko bàyyi, doo ko laaj fan la ko xamee.
Parce que moom seen tête de file Mame Balla am na fu mu jaar ak moom.
Kon wës jàmbaar ah.
Dañoo xam seen sarax. Wóor jàmbaar
Mame Balla ñaari càmmañ la, ñaari càmmañ fu may daane.
Ah. Caatu Yaraax Moussa Ndoye.
caatu yara. Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg?
Kon ñaar am nga fa deux. Ah, ama combat metti na de.
Kii seen écurie ñii dañoo xam seen sarax.
Ah. Lan mooy seen sarax?
Dafay nekk nii di dellu di wax di ratatati.
Seen sarax ñaata la?
Kii xam nga lan moo ko fi bàyyi?
Waaw.
Bu arbitre nee prime ñi nga daan tàq seen kaw ak man du ñu benn. Maa la gën a doon bandi foofu li may daw dawoo ko.
Ban différence? Noo koy daane?
Déggoo li ma la bu arbitre nee prime doo tàq man maay tàq.
Waaw.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke bu arbitre nee prime doo tàq man maay tàq. Maa la dàq tàq foop gën la ñeme. Waaw nice. Bërë la. Waaw sëñ Fallou.
Eh, xaaral ñu woo Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye. Ndiaye ñëwal, Ndiaye ñëwal.
Fatma Dia non dama déglu, dama may déglu, damay gërëm, xaaral ma gërëm, damay gërëm.
Non, xaaral kaay, xaaral kaay. Xaaral ñëwal tey yaa toogal Ndiaye. Tonton Yande.
Waaw Fatma Dia damay gërëm, ma wax sama ci may woo.
Tonton Yande.
Da nga may déglu.
Xaarim taxawal noonu. Tonton Yande ñëwal.
May ma gërëm pare, may ma gërëm. Damay woote waay, damay woote, damay woote.
Mais kii daa mel dalaa am de.
Non non, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu.
Mais kii lim la wax nii dégg.
Daam yi muy wax ni amul ma njëriñ.
Waaw.
Ngay saamto nee naa ko suuf si moo yéeg rek, daajami moo yéeg, bu ko bàyyiwut du mës a am doole.
Nga ne ma yëpp ki nga naan day suuf.
Leer laa ko wax muy dégg.
Yow daam yi ngay wax.
Wax naa li ma lay wax nag.
Tonton Yande, waaw.
Waaw di profité, da nga may déglu, may ma woote, may ma woote pare.
Xaarim kaay nii. Bala ngaa xaar bala nga
Waaw may ma joxe, may ma joxe, may ma joxe.
may ko mu ama isaan yëg na de. Kaay xaarim.
Maa ngi profité di woo waa Yaraax gépp gépp gépp, autorité yi nekk Yaraax gépp maa leen di woo si combat bi.
Xaarim ñëwal nii, xaarim kaay nii nga jaay nii.
Ahmed Dramé maa lay woo si combat bi, maa lay woo si combat bi, ne la ñëwal nga jàpp si combat bi.
Kan mooy ngaaka?
Xam nga ñu nekk Yaraax ñëpp maa leen di woo, yaa ngi dégg.
Kii nag du ngaaka.
Xam nga maa leen di woo si combat bi. Xam nga di woo, xam nga ku mel ni sama DC Lamine Gueye, xam nga borom Khombole maa ngi koy woo bu baax. Magay Booy maa lay woo si combat bi bu baax. Xam nga maire Yaraax Babacar Mbengue maa lay woo si combat bi bu baax. Kuy sonn si Ama rek baa nga rek coono si Ama rek nga nekk politicien Yaraax maa lay woo si combat bi bu baax a baax. Sama mbokki Bawol Bawol yi maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn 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 kenn.
Ama dugg na ci combat bi nag.
Xam nga di woo waa Joal bu baax si combat bi, maa leen di woo bu baax a baax a baax. Sama doom day Maado mi nekk Fatick maa lay woo si combat bi, dem njig naa jaaral gaale waaye fekkoo ma fa, yaa ngi dégg. Di woo ñëpp kuluxum kuy jàppale Ama rek maa lay woo si combat bi. Te maag Dame Junior mii dama koy wax ne maa lépp supporter, ma samay supporter ñoo gën a nekk say supporter nante, yaa ngi dégg.
Waaw. Xaarim waaw.
Dama Fallou Ndiaye da ngaa teg bee presse, dama bëgg fii ko supporter si làmb ji cadeau bi yaa ko moom.
Waaw. Jeex na.
Si yaa ngi dégg, maa la ko ñaan ngir yàlla te yàlla tax.
Incha allah. Tonton Yande, dégg nga?
Si yaa may dégg, képp supporter si làmb ji lii terrain bi yaa ko moom, terrain bi yaa ko moom, ba këyit bi yaa ko moom, lu laa bëgg.
Tonton Yande neen day tonton Yande yow dangay teg. Kaay tonton Yande ñëwal. Tonton Yande ñëwal ñëwal.
Waaw loolu jeex na quoi.
Waaw.
Di wax daam bi du yooyu de, bi Ama la waaw.
Acca joxal Xaadim bala ñoo tàggoo tàggoo du tàqali ko.
Non xaaral ma nuyoo rek mooy loolu noonu. Jéggalu rek, waaw maa ngi jéggalu bu wér.
Daam de gajj na ma sax.
Waaw bilaahi di waxati rek di woo Demba Balde. Waaw xam nga Modou Gueye Tisi xam nga. Yaa ngi dégg di woo waa marché bees yëpp. Di woo Tafa Seck mi may dooleel. Di woo sama xarit yëpp seen 100 francs seen 20 moo ma indi fii. Yaa ngi dégg. Bàyyi leen maag yàqkatu der bi après loolu man maa koy lijjanti.
Doo faj dara, dara moom faj dara nga naan ma faj baax rek.
Yaa ngi dégg. Li si des lépp ay coolu mbele mbele la xam nga. Am na yoo xam ne nii man du ma ko sax sonal sam bopp.
Ama la de, ñu bokk ak yooyu de.
Yaa ma gën a xam. Lekk katu mbuus mi moom gaan bu jugee da ngay daw, mooy loolu noonu. Maa ngi yow ay supporters yi ngay wax Ama waa Yaraax, déggoo li ma la wax, yow sax ñenn ñaa lay supporter ndax doo jàmbaar noonu. Yaa ngi dégg?
Man ngay waxal de, maay DG bi, maay DG bi.
Yaa ngi dégg? Doo jàmbaar, man jàmbaar yi laa soxla biir Yaraax. Supporter moom bu ko wax, ñun suñu neexee boo paree sax doo ñibbi.
Yow de kan ngay wax lu la neex,
Wóor na Yàlla.
Kon boo ko bëggee kidnappé da koy indi.
Waaw, mooy loolu.
boo waxee da ngay wax lu la neex
Sëñ Fallou, bu ma bëree ba pare dama lay kidnappé yóbbu la Géejawaay nga fanaan fa.
Bàyyi ko ñibbi. Wës jàmbaar bu koy jël see.
Lu kan moo koy jël si ban wóor jàmbaar?
Wës jàmbaar wala kii Maama Lamine kii.
Bërë.
de. Ay français ngeen,
Man la Moda wóor na sëñ Fallou.
Laa ilaaha illallah.
ay français ngeen.
Mais ñaar ñi neexoon nañ de.
Mu la nekk mooy loolu mët donc dara nga naa ma mët,
Voilà, foofu laa la koy may,
Aca Xaadim.
nga naa ma mët
du ma la ko mayaat si leneen. Maa ngi woo nag waa Géejawaay yëpp, di woo sunu waa écrit, waa Walfadjri yëpp, di woo Géejawaay ñu fa am combat yëpp, yàlla na leen Yàlla may ndam. Di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Canada, di nuyu fépp.
taasukat nga rek.
Yaa ngi dégg? Nay daw daal, coow li na law, instant yi pënd bi wuri na. Maa ngi woo ñëpp, sequñu jàmm, wóor na sëñ Fall ba muy jeex, ñu ngi woo ñëpp.
Daam maa la ñaanal jàmm daam, ba ñaan jàmm nga naa ma sekkuñu jàmm.
Aca Xaadim, combat bi Ama bu Yaraax ak Dame Junior ñëpp yàkkamti woon nañ ko, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Fatma, onze billah bismillah inna wala yàlla, jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Comme ni ko mbëri wax rek, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Làmb ji moom neex na ba pare, ndax Ama bu Yaraax bu jógee Yaraax yëpp dañ koy topp, mu nekk xale boo xam ni xale ba mu avenir la, day bëre ci bëre simple, di bëre ligue avec frappe, wane boppam. Su ma jumul benn yoon la mos a dégg mu ñal mu si bu anti moo ko daan. Kii tamit waaw, dinaa ñëw ci loolu. Dame Senior, xam nga combat bi revanche la ci biir revanche yi, ndax Moussa Ndoye Ama
Doo dóor may dóor may bàyyi.
Waaw, doon may Xaadim wax yéen.
pardon, Mame Balla top 5 mi nga xam ne mooy tête de file écurie Walfadjri,
Waaw waaw.
Ay jëmm di yor nga naan
dafa dugg écurie Yaraax daan Moussa Ndoye. Mame Balla top 5 duggaat Yaraax daan Caatu Yaraax. Nag Ama nag dana bu njëkk woon ci moom nag, kon du àgg ci ñi
ma jugee ci kii Mame Balla dama xaar.
Kon Ama bu njëkkoon si yow
te kii.
Kii Mame Balla na ma xaar.
Bu ma jugee fii na ma Moussa Ndoye xaar de.
moo ko Anaconda ku daan.
Kala yow yow billaahi li ma lay ñoomal dinaa la.
Barke sëñ Fallou. Waaw. Billaay bu ma jugee fii na ma Moussa Ndoye xaar.
Kii Xaadim, Xaadim te ngaa wax nga xalaat nii
Bërë bërë, xoolal di xoolal sama kanam gi nu mu rafetee, bëri ay sika.
dangaa boom.
Xoolal boo yoree ay jam dóoral, boo yoree ay dun bàccal.
Man français laa, français laa garaawul.
Déggoo li ma la, lu la neex bàccal sama kanam gi, lu la neex bàccal Ama yee,
Xaadim
Daam daame mët mët bi doxul de bii du yooyu.
lu la neex bàccal. Fii mu daala wala déggoo ma. Yii Ama xoolal, war na Sëriñ Bamba, man après fa ngay nekk naan wuy sama ndey wuy yaay, billaay wallaay.
Daa wala doole bii sama nday yooyu wax yooyu nee naa la man defet ma am si làmb ba neexee taxaw na daanoo ma.
Tapetala daan.
Waaw garaawul, merci. Daa man tapet laa.
Dinaa la wax ni tapet nga.
Daam yow doo gis ku
Baax na, baax na, neex na ba pare, neex na ba pare,
Waaw, léegi dóor ma, damaa bëgg xoolal bii nii.
yow doo gis
Xoolal bii damaa bëgg di gis ku bii nii.
toogal, neex. Waaw,
Ngir Yàlla Ama xoolal.
dégg sànq damaa dégg noppi noppi may ma wax da nga may déglu.
Te ma wax la ko man, wuy ma, lu ma wax sama maam booy dama koy jàpp.
Sànq damaa dégg dama ne sànq damaa dégg nga ne arbitre bi da ngay tàq si nit ñi nga doon bëreel.
Waaw. Waaw.
Damay tàq sa kaw de, loolu jarul neexal de, sa kaw laa jëm si.
Loolu laa bëgg. Loolu laa bëgg. Waaw, loolu laa bëgg.
Barke alxuraanu karim bu arbitre sifflé ba ñu tël ay fetal laay dóor sa kanam.
neex na ba pare, toog leen, toog leen, toog leen, toog mbër, toogal daam.
Waaw, billaahi. Nee naa la xoolal.
Da ngay daw noonu géemu ma de.
Ama yee toog.
Géejawaay laa dëkkee, maa ngi arme yëpp.
Man dama lijjanti géejawaay man yow yéemu ma, man maa ngi yaraax.
Yaa ngi dégg? Maa ngi arme yëpp. Déggoo li ma la Ama yee. Déggoo li ma la Fall, yow ñii ngay gëmloo nii ba arbitre ne pirip.
Yow booy doo dara.
Bu arbitre ne pirip ngay xam li ma lay wax.
Doo waxa amoo doole da ngaa yeex mbuus amoo doole jama daan.
Waaw, baax na. Yow muus boo xam ne mu yow ëppoo ma.
Waaw am yooyu nga
Xaadim
Yow dama toog waaye.
daam matoo nit, daam matoo nit,
Waaw, toogal, toogal, toogal.
Waaw, ba bëri ëppoo ma, mooy ku matul nit ëppoo ko.
daam matoo nit, dama la
Waaw, toogal, toogal. Waaw, baax
Te
ab doole.
na, waaw, demal
noo moo fee doole?
Barke maam Seera Fall dama la
Bu ma
toog, demal toog, demal toog.
ab doole.
la téyee nga naan dama laa ëpp doole.
Ma ne yow du combat daam ñi ma woo daam
Waaw, demal toog, toogal, baax na,
Nga naan dama jël ay nag, dama nangam.
musoo ngeen yow musoo jël ku da ngay daw bu ñuy xàcc ngay daw saabu
Man ay signature gaan ñu jam ma si, def ma si lépp,
toogal,
booy jàmm loolu amul
lamb def ma si lépp, nga may wax ay
baax na, waa léegi baax na, baax na.
Waa léegi doy na tonto Yàlla.
Mais cin bu naree neex.
ma nekk si yooyu nag. Ma la
Su ma
man
jàppee nga xam.
xeexee.
nee naa la bandi amul sens, bandi dee bu ñaaw rek
Waaw, baax na, coo jëm.
Waaw, defal naa xaaral.
nga
Boy, Alim,
Baax na coo jëm.
bandi am sens.
dafa am rek lu ñuy wax si combat bi.
Waa de, waaw,
Ñu day bàyyi fall dañuy ñëw di de waaye du bandi de.
Boy, boy, Ama.
Ama
Laa lay ñoddil yow géew ba.
waaw, baax na, baax na, baax na, déglu leen, déglu
aja
Géew ba bandi laa lay ñoddil.
leen.
Daam,
Waaw moo ñëw bandi am la naqari day
daam.
En tout cas waaw, baax na, baax na,
bàyyi fall
Ay waay ay waay ay
coow na, baax na, neex neex
Dafa am benn surprise.
femme yaay
na ba pare.
Dafa am benn surprise bu ñu leen bëgg a defal si combat bi.
Surprise bi, waaw.
macha allah, macha allah.
Xam nga combat bi man ñuy bëre grand combat bi sax laa yërëm.
Si
Mame Balla Anaconda noo leen yërëmee.
Ñoom laa yërëm man, waa ñoom laa yërëm. Mais dafa am loo xam ni dañ see nekk ni en attendant.
Waaw, waaw, déglu leen, déglu leen.
aja mbër may
Dafa am lu ñu nekk ni en attendant di si liggéey.
aha,
Bon, lu mel ni benn pàq kër mi ngi si. Yaa ngi dégg, lu mel ni benn terrain mi ngi si.
macha allah,
En même temps dafa am beneen science boo xam ni dañ see nekk di liggéey. Booy dañoo bëgg ñu yor ay moto, ñenn ñu yor ay oto.
macha allah,
Am na loo xam ne ñu ngi si liggéey, ñu ngi siy waxtaan ak ñu bari bari. Mais loolu su combat bi lañ ko bëgg a gérer incha allah.
si incha allah, si ñoom ñaar.
Surprise lañ leen si bëgg a defal si ñoom ñaar.
Si mobilisation, waaw, mobilisation
Mais nag boobu ñu ngi xool ñan ñoo si ëpp mbooloo, ñan ñoo si kii ak kii.
Du génn ci ñaar ñii de,
Laa koy def.
Parce que ah
du génn ci ñaar ñii de, mbooloo mi
si ñaar ñi dëgg la si
But ba but laa
du kenn si ñaar ñi.
du génn ci ñaar ñii laa mbooloo mi.
koy duy.
Ah
di yaraax gépp ay génn, yaraax cat ba cat bawol cat ba cat ñëpp.
Duyantuwuma ko sax. But ba but laa koy duy. Yarax dañ may weddi
Baax na, kon kon kon
ah waaw,
Cité bu anti tapet.
kon nel kon ne laa.
voilà, su loolu lañ nekkoon.
Dama
Waaye doo gis
Baax na, jërëjëf,
lay daan dem jëli ji Siteu bu anti.
yow doo ko ragal nga
merci grand Yàlla, merci kon.
Bon, si liggéey boobu lañ nekkoon.
Ma tonto Yanda waaw.
Baax na, baax na, baax na, waaw.
Parce que léegi booy yi dafa am loo xam dañ koy wane.
day yéeg rek di wax de.
Baax na.
Ama léegi booy dafa am loo xam nañ koy wane parce que sponsor yi ñu bëree bëri mbër yi mag la ñu xamoon, mais léegi ñu ngi commencé xam mbër yu ndaw yi. Mais dafa am léegi beneen liggéey ak beneen talent boo xam ne dañ ko bëgg a génne, mais si ñaar ñii lañ ko bëgg a essayer incha allah. Bon, surprise boobu lañ leen doon wax te lu si kanam raw li bët quoi.
Macha allah tonton Yande, mais noo gisee combat bi?
Ok. Non, ça va, ñii grand combat bi laa yërëm parce que ñii nu ma voilà nu ma non grand combat la parce que nu ma gisee nu ñu waxee ak nu ñu demee ak kenn ku nekk ki jóge Yaraax, ki jóge Géejawaay, te loolu yëpp ay dëkku gox la.
Si il paraît que sax ko grand combat la ba tey, ñaari grand combat ñoo fi am waa si waa ah
Mais ñu ngi xool parce que ñun suñuy kii rek la ñu yor quoi.
Dëgg la.
Mais en tout cas, de toute façon secret bi moom mi ngi ñëw te lu ñu leen wax moom la ñuy def.
Incha allah,
Am na surprise bu ñuy créer si ñoom ñaar incha allah.
incha allah.
Merci beaucoup.
Kookoy Alaaji Yande Diop, nekk koo xam te ni macha allah ci biir mën nañu wax ne moom mooy Ndiaye production, ah ndax lépp lu mu wax rek
Ñëwal waaw.
Sunu père.
Fallou Ndiaye moom moo ko wax. Kon ma koy wax rek, ñoom ñaar ñooy Jomaay ak Sonko, lu waaye wax rek kii wax na ko. Acca Xaadim.
Mais Fatma, cin bu nar a neex, Olof Njaay dana su baxee dafay xeeñ.
Waaw
Te combat bi neex na pare, lii leen ci bëggoon. Ñaari mbëri ñëw nañ, jaay nañ combat bi. Combat bi nag mënul yomb. Mais kenn ki am na lu mu umpale ci morom bi nag.
waaw, man Xaadim loolu dama ko tekkil.
Loolu non, loolu code la. Li may wax xam na, ki may wax xam na boppam. Combat bi en tout cas séntu ci bëre ba dem ardo mënul gaaw. Mënul gaaw, combat bu nar a métti lay doon, combat bu neex lay doon. Di wax Fallou Ndiaye li nga def sax xamoo ko, mais man combat bi mu gën a ñor sax muy Sentel Junior ak Sora, ndax combat boobu coow li da cee bari, teel naa bari coow, xëccoo bi teel na cee bari, mais tamit lu mënul ñàkk, Olof Ndiaye neen day am.
Ah d'accord.
Làmb moom yemul ci Sentel Junior, yemul ci Sora, am na yeneen làmb yu fa am. Promoteur yi bari nan, mbër yi bari nan. Lu nit war a tëgg rek moom la war a tëgg. Te Fallou Ndiaye bu ñëwee indi ñu Sentel Junior ak Sora, indi ñu Dame Junior mi ak Ama bu Yaraax, Mam Balla top 5 Anaconda, xam nga loolu lambi kese la. Lambi amateur la ci biir, lambi supporter la, lambi jàng la. Kon dañuy woo sponsor yi. Général Pikine ak Bébé Bismi tamit loolu saye dina ñëw fii.
Te Bébé Bismi daa defaat retour am.
Le retour de Bébé Bismi.
Oh, ci kan?
Mais fu nga ko bëgg a signé, général bu Pikine nga xam ne Pikine daa am ci mu yaakaar.
Xaadim démb déggoon naa nga koy wax de.
Njool mi. Ah, waxoon naa la dina taxaw.
Ah, en tout cas le numéro 1, macha allah, tu as tapé très fort.
Del bàyyi sama xel wax di ci bàyyi xel.
Ñi ngi xaarat yeneen combat incha allah, bépp indi rek internet yi ñu ñoo leen ko giiñ, ñun ñoo leen koy jox.
Mu neex.
Fii lañ koy tàcc ci table ñu bokkandoo ko, joxandoo avance bi ngeen di gis. Kon li ñuy wax rek léegi moom lu tàng jër la leen di tegal.
Mburu mu tàng bi fii la mburu mi tàng, fii la xoyom xoyom du feneen.
Ah ah, mais di leen wax ah
Sponsor yi daal ñu ngi leen woo ñu ñëw jàppale Fallou Ndiaye.
ah
Bu ñu fa jógee tamit le 13 juillet, Diop 2 ak keneen ak yeneen ak yeneen.
incha allah. Waaw,
Mais mënumaa dem te du ma sant sama kilifa, sama patron Fall Kañi pour Moustapha Kañi nga xam ne réeroo réeroo amul, ñàkk waxtaan la rek.
la ilaha illallah, boobu réeroo am na de. Njaay Njaay, ah waaw, baax na.
Mais maa ngi sant sama patron Kañi production, l'enfant chéri Dar Rahman, ak sama patron junior Khadim Kañi.
Ah xale kay fotool ma ñii.
Taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen. Di ngeen yàkkamti, le 13 la, le 13 la, le 13 avril la, di ngeen yàkkamti. Defal leen, def leen ndànk. Ama defal ndànk, taxaw kii Moda taxaw leen moom, taxaw leen ma ñëw, xaar leen ma sant mbëri danoo sant, damay sant ma nit Farma Dia.
Santal waa ama may ko sant.
May ma sant Ama may ma loolu, Ama may ma ko Abdou Tall bu xarañ, maa ngi koy sant. Yii nii 12e la ma jox, 12e mi ngi Sandaga, démb la ñëw indil ma 12e blouson.
Kan la?
Abdou Tall bu xarañ, waaw, yi 12e léegi bu ma sol du ma ko solati.
Abdou Tall men. Ah macha allah.
Ak Fall jox na ci Fallou Ndiaye.
Ah Abdou Tall, Abdou Tall,
Defal ndànk, defal ndànk. Abdou Tall bu xarañ, waaw, yi 12e la ma ci jox. Abdou Tall non man
Abdou Tall, man maay solonko de. Waaw baax na, boo joxee Xaadim jox Njaay, man maa ngi xaar sama bopp.
Laa xamoon ma doone Baay Faal
Nit ku baax la nag, macha allah, ak a baax.
12e la ma jox, 12e bu ma sol tey du ma ko solaat suba. Abdou Tall ñu ngi koy sant bu baax, nit ku baax la, jàmbaar la.
Billaay, yow lépp ngay def bëgg ma yàqal taxaw di wax.
Mais mënumaa dem ba pare. Dame Junior may ma, Dame Junior may ma ñëw.
Waaw,
Bis bi le 13 la, bu doon yàkkamti, yàkkamti yàqul la.
Moo tooñ sax.
Daam may ma ma ñëw. Mënumaa dem te du ma sant sama kilifa, sama patron Kañi production nga xam ne moom ma def nu ma kenn deful. Waaw, kooku jàpp, kooku lu ma ko sant doyul.
est-ce que duma ko jox combat bi sax?
Yande waaw, mën naa nekk drapeau Kañi, mën naa nekk kay, mën naa nekk ak sama patron junior
Ah, est-ce que duñ ko def drapeau Kandji? Combat bi drapeau Kandji laa ko bëgg a def de.
Def daal nag gaaw li nga bëgg a am ci làmb de.
Xaadim Kañi nga xam ne mooy sunu capitaine magal gi.
Ah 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 ah, incha allah.
Kañi production. Kon waajal bis bi, am nga ci drapeau le 16.
Waaw, mais ba tey day am combat le 13 avril.
Combat bi kon gën na maa neex. Combat bi drapeau kan nga ne? Drapeau ah kii la.
Garaaw dañ ci def code.
Non, xam naa ko, dama koy wax, du ma ci def code.
Doj waa wax ko.
Ahmed Dramé la.
Ahmed Dramé sama xarit la, sama xarit la, moom mooy
Ahmed Dramé mooy drapeau bi, du ma ci def code.
Ahmed Dramé bul jàppale ay Ama kese, ñun ñaar
doomu kii,
Waaw, dinañ jàppale.
ñooy bëre, jàppaleel ñaar ñëpp, ñun ay doomu Géejawaay lañ, voilà.
doomu kii la, waaye ay doomu kere
Ahmed Dramé doomu Yaraax la, jàmbaar la,
la.
Bu ko jàppale moom kese de, ñaar ñëpp.
liggéeykat la. Baal ma kaasal la loolu. Ahmed Dramé doomu Yaraax nga, ndaanaan nga, jàmbaar nga, liggéeykat nga.
Noonu la demee nag, noonu la demee nag,
Nit ki social.
Boo jàppalee
Waaw, mais Ahmed, déglu ma,
Ama, jàppaleel Dame Junior,
noonu la demee nag,
may ma wax,
ndax Ama mooy Dame, Dame mooy Ama. Ñoom ñaar ñëpp, Dame bu bëree na sant Ama, Ama bu su bëree na sant Dame, ndax yéenay mayante xaalis.
Waaw, mais Ahmed nee na nga jàppale ko, jàppale ñun ñaar ñëpp.
waaw, noonu la demee.
Waaw, ba ma jëlee bu dëgër kii da ko bu dëgër.
Jeex na.
Waaw, mooy loolu, kenn du la wax.
Kon gars yi, rendez-vous incha Allah le 13, mais le 16 janvier tamit màggal gi si màggal si Abdoulaye Mbacke borom dër gi, dañuy dem ñu nag waa mafia Daaru Rahman bi yëpp siyaara ji, ndax foofu moom sunu bërëb la. Si sunu sëriñ suñu Baara Mbacke, yàlla na ko fi yàlla suñu borom bàyyi mu ànd ak wér. Di sant bu baax Saliou Lo, moom mooy sunu jëwriñ ci sëriñ bi, moo ñu jàppoon suñu loxo yóbbuñu ci sëriñ bi, te sëriñ bi mi ngi digal lu liggéey ak jaamu yàlla rek.
Di sant waa kër Sidi El Hadj Malick tamit, am nañ fa ay soppe. Cheikh Tidiane mi ngi Tiwaawoon, nekk la grand marabout, ñu ngi koy siyaar, di siyaar waa Tiwaawoon yëpp. Fatma Dia, Fatma Dia, maa ngi lay sant, di sant ahlu baytu rasul gi tamit. Appel bi tamit le 30 janvier la, appel Seydina Limamam bi le 30 janvier la, bu ñu ko fàtte, ndax ñun waaw Kazu Rajab Sëñ Fallu gi mi ngi nekk le 17 janvier su ma juumlee, xaw ma la waaw ci biir janvier la, bisu Sëñ Fallu, Fallu aw bu sa mi ci Sëñ Fallu borom dindi lu bon mu dindi, kuréel mu gindi. Mu ñu ngi fépp ñun ahlu baytu rasul geeg waaw murid Tijaan Xaadir laa yëpp benn la, ndax Bamba di Maodo, non Bamba di Maodo, Maodo di Bamba, ku leen féewale xamoo looy wirdu. Waaw, ndax Serigne Touba ak Alaaji Malick benn lan. Waaw, bu kuntaa nga Njaasaan. Fallou Ndiaye, li nga fekk la te ñaawul, jërëjëf. Ama bu Yaraax nga ni ak Dame Junior, lii moo fi xewoon. Fatma Dia, jërëjëf.
Ñu tàggoo tàggoo bu du tàqalikoo Xaadim Anta Seck, kon ni ñu ko waxee rek, ñun ñëpp ñoo faran di wax njiital Ndiaye production dafa bari ay couleur, macha Allah. Mais Xaadim ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Ko ni mu ko waxee rek, drapeau Ahmed Dramé la. Ahmed Dramé nekk nit ku baax, l'homme social, suñu xarit. En tout cas gars yi, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Ngeen joxante loxo, joxante leen loxo. Aca Habib, ah ñu joxante loxo, di jox gars yi dig daje ci yeneen présentation, yeneen face to face.
Ko le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Alburax du yem foofu de. Ci bés boobu Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.